Barke Maam Seera Fall, Dakar dem Touba ngi ni benn, ñaar, ñett ak bi sama ginnaaw. Barke Rasulullah, Sénégal de la diaspora ila Touba bi mooy 70 bi. Woyofal ko, da nga am connexion te clim bi dina sedd. Am réew bu népp yeneen te jàmm dina dox. El Malick, di nga am ngërëmul Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Aw askan da nga leen di dimbali, da nga leen di yërëm, da nga leen di jege, da ngay xam li ñuy dund, yan coono la ñuy daj, nga fexe leen a jàppale. Sénégal ñëpp am nañ te yërmande, métti métti yi rek la moo tax, waaye kenn soxorul. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, rupture am na, changement dina am ci kàttanu Borom bi. Nanu ànd, nanu booloo, nanu xàccandoo, nanu dóorandoo. Buñ ko defee, incha Allahu rabbi, réew mi dina am ci jàmm. Te safoor si ngeen téye ba mu dëgër, bu ne yang ngeen ni yollu, bu ne kàcc ngeen ni teg. Alaaji Fallu tibal ta may nu Mbàkke moo yor lu dul jeex tey doomi Bamba. El Malick Ndiaye, ministre des Transports, macha Allah, macha Allah, macha Allah, satisfaire ngeen Sénégalais yi. Li ngeen man def ngeen ko, li ci des population bi moo ciy jàpp. Yal nañ Yàlla jàppaleel boppam, yal nañ Yàlla dimbalil boppam, yal na Yàlla sutural nu, aaral nu procès bi te sàmmal nu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, sàmmal nu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci barkeb Alquranul Karim. Jàmm gaaña waajaa koy xam, waaye waajaay xam gaaña. Dakar Dem Dikk ila Touba, dëkk bu sell ba, incha Allahu rabbi, ila Touba, ila Touba. Borom xuloo bu jumlatin la sina li yatawajjahat wa rabbul masra. E bég nanu, bég nanu. Merci El Malick, merci El Malick, merci El Malick Ndiaye, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Ila Touba, ila Touba. Eh way sana. Merci El Malick Ndiaye, merci président Diomaye, merci premier ministre du Sénégal. Lii ngeen def ci kay Sëñ Muntaxa, màggalu 2024 di seen première màggal, daanu bég. Merci El Malick Ndiaye, merci El Malick Ndiaye.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.